Leen gërëm yéen ñi fi déplacé wu ñëw fii seen liggéey. Di interview suñu doom ji. Lu koy jëme kanam la rek, mais du lu koy delloo ginnaaw. Di leen sant, di leen gërëm. Waaw, bu ko teggiwul, fu ñuy séenu mbër mu mag mën nañ ko fa fekk. Waaye xam nga succès moo metti, moo naqadee gérer. Loolu rek laa ciy xalaat. Mais fekk mi ngi dégg suñuy kàddu. Ah, Yàlla mën na ko fi ci, parce que ñu ko mag ay champion ngi fii ñoo xam ne que ni du ma tudd turu kenn, ñu bëri jaar nañu samay loxo fii. Am na ñoo xam ni dama naa ne du ñu ànd kii, dañuy ñëw enregistré mu wax leen li ñuy def, li ñuy def, li ñuy def, ñu dem yóbbu ko ñoom di ko appliqué. Bu ñëwee nag dëkk ak ñun, nekk ak ñun fi, nekk doom comme ñun. Fii amul kër gi, amul xaaj ak seen, ñun loolu la ñu xam sax, suñuy maam lañu ko fekk. Ku ñëw ñu fat la, nekk ak yow. Dafa am lu ñuy bañ rek. Xanaa xale bu jubati la ñu mënul la nekkal. Mais boo jubee, comme doom yi ñooy doom yi benn lañu rek. Bul def nii, defal nii, jaara fii, jaara fii, bul waxee nii, waxee nii, loolu rek la ñu am ak ñoom. Heure entraînement, demal entraîné ñëw, bu fekk kii la. Bu fekk bu dul woon koor gi nii, man maay nekk ak moom. Parce que combat bi mu commencé, premier combat ba fii mu toll nii, combat yi maa koy préparé ak moom. Ak sama yeneen i rakk, ñoom Fall Yaraax, ñoom Laay. Soo wëcce wëcce xaw ma nu mu tudd.
Pape Saliou.
Pape Saliou. Ñooñu ñoom nooyu kii, ñoom ñoo may si ñooy jàppale léegi ba ni ma daan sonnee si combat. Sonneetu ma, parce que am na ay rakk yu mat rakk. Mat nañu tudd, mat nañu tabaski. Ñoom ñoo wàññi lu bëri si yoon.
Tey mu nekk ci yoon sport, en tant que sportif, nekk ndaw ku ne ko gis ci làmb xam ne xale la, waaye nag làmb jox na ko cër ndax sport noonu lay demee. Tey bu dee am nga li ñu koy ñaax, Sénégal yëpp la seetaan tey, yan kàddu nga koy dénk tey?
Li ma koy dénk mooy que ni ñi mu àndal nii commencement, na continuer ànd ak ñoom. Parce que am na xale ñu muy àndal ay moroomam. Ñooy cotiser 10 dërëm, kii 100 francs, kii 500. Mu paas dem génn dem préparé ji ñëwaat. Bu jógee foofu, bu ñëwee guddi gi, ñu xool lu ñu amee 100 francs, kii am 200, kii mu dem jënd ci lu mu lekk te tëdd te nelaw. Fi mu ne nii mi ngi si yoonu, tegu na si yoon bu baax. Xaw ma nag si kanam, parce que succès dafa doy waar trop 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 trop. Du si moom nag, si sportif yu bëri la. Man fii ñi fi jaar ëpp nañu sept wala huit.
Surtout nag ci succès boobu tey, mbër bu bëggee mucc en tant que sportif, rawat na ci succès boobu noonu, ban taxawaay la war a taxaw?
Taxawaay bi war a taxaw: gàtt tànk, gàtt làmmiñ, am gétt. Sportif bu mënti doon si àddina da ngay am gétt. Du fu la neex yendu, fu la neex fanaan. Jigul sportif. Sportif da ngay nekk innocent. Ni ñu koy waxee, comme ni ko nit ñi di waxee ne innocent nga. Mais innocent nga si biti. Mais boo duggee si biir géew, gaynde ngay nekk. Loolu moom moo jig sportif bu fekkee bëgg nga dem. Loolu mooy sa li war a dox.
Appel bi ngay lancé waa Yaraax ak ñi ko war a jàppale ñëpp grâce à yow itam aussi.
Yaraax amuñu seen fay. Ñun cosaanu Yaraax lañu. Ki jur sama yaay moo sañca Yaraax. Fu ma koy wax jaaral ci biir Yaraax, bu fa jaaree rek mucc. Fu ma ko nee bul fa jaar, du fa jaar. Yaraax bëgguñu lenn, soxla luñ la lenn lu dul nga yëg leen. Boo leen yëgee, man nga leen takk ku si ne sa buum baat, buum si sa baat di ko xëcc, ñu toppal la. Mais boo yoroon ay milliards ñëw ne leen nii laa toll, faale wuñu la. Yaraax na dañ ko jël doomoo ko. Xëy na Bawal la dëkk de, mais fi mu ne nii Bawal ëpp lu ñu si ñoom. Te it ay waajuram xam nañu loolu, dénk nañu ko. Ku dul man sax dañ ko dénk waa Yaraax. Boo waxee ñu ne Ama, Ama wu Yaraax la. Dañuy bañ a guddal baat bi ne Ama wu Yaraax, mais Ama wu Yaraax la. Parce que li mu def fii, papaam fii la nekkoon ba ñibbiwaat dëkk ba, moom mu ñëw nekk fi. Kon nag si yoon bi rek la jaaroon Ama.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Doomu Yaraax la, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla ko Yàlla lafal cet.
Amiin.
Musal ko.
Amiin.
Mu bañ a naagu.
Surtout.
Parce que ku naagu daagu, te boo daagu ñu raw. Fii mu tegu gëm na ko nii. Fi mu ne nii mi si presque mi ngi si à 100 % préparation combat bi. Si biir koor gi nii. Mi ngi entraîné normal, maintien la ñuy def nag. Koor gi jeexee ñu accéléré. Après incha Allah rek di ñaan Yàlla, yàlla ñu Yàlla may ndam lu sedd guy, may ko waa Yaraax.
Amiin, incha Allah rabbi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yaa ngi en direct sur Salam TV. Tey yaa ngi nekk sa wetu doom ndey Ama, ñëw muy waajal combat, jóge ci combat bu am solo. Tey lan ñu mën a wax ci Ama?
Waaw, ginnaaw ban sant Yàlla di julli ci yonent bi, Di la sant yow mi fi ñëw, ak suñu papa père bi ak mère bi fi nekk. Du nuyu waa Yarax gépp, du nuyu mbër, d'accord, di ko nuyu. Waaw, Ama moom nekk na champion boo xamante ni liñ soxla ci moom mi ngi koy def. Ñun moom entraînement lañ ko sant te mi ngi ci. Xam nga, te nekk na mbër moo xamante ni neex naa conseil quoi. Xeebul conseil kenn. Xam nga, et puis nekk na ko jàmbaar la ci biir géew quoi. Bañ na ko ko yab. Te mbër foofu nga nu nga ànd ak moom. Mbër bu duggee am na muy bañ rek, da nga xam ne kii gaynde la quoi, boo ko jàppalee mu dem. Waaw.
Bon, ñu faral di wax souvent mbër mën na ci yoon, waaye àndandoo yi nga na yow ndaw nga, nga ànd ak moom tey. Tey boo ko doon wutal ay àndandoo dëgg-dëgg, loo koy xelal?
Xam nga tey jii moom dëgg la. Ama moo yor xelu boppam. Gaa ñi ngi ànd, ñooy ànd guddi ak bëccëg, matin ak soir. Te tey jii su ma ko doon awloo feneen, bu bëggee aw foofu, force foofu laay aw. Ndax lu ma nekk nekk xaritam, ñooy ànd guddi ak bëccëg. Waaye nit ki moom mooy xool li mu bëgg. Ndax moom moo ko rêvé quoi, làmb moom moo ko rêvé boppam. Ñun ñii ñëpp ànd ci moom, dañ ko ci jàppale quoi. Xam nga, kon tey jii nekk na loo xamante ni moom moo bëgg dara. Ku bëgg dara nag foo nga bàyyi dara def dara. Moom loolu laa ko conseillé daal, chaque jour ñu ngi ci ginnaawam. Du wéet daal ci benn côté. Waaw, leneen li nag moom heure moom moo koy dundal boppam. Ndax nit ñi duñ siis quoi. Kenn du leen luyee. Da nga bëgg dara ñu jàppale la ci dara. Boo demee ba mel ne nit ñu nekk ci leneen ah. Waaw, noonu la demee.
Nan ngeen koy waajalee sortie bi di ñëw?
Sortie bi di ñëw. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Waaw. Ñu koy waaj, ñu ko daan waaje rek. Ñu adversaire yi amoon yëpp. Ñu koy waaj noonu ñu koy waaje. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Ndax ñu ngi ci entraînement yi, li mu daan def benn mi ngi koy yokk 10. Nee naa ko du adversaire bii sax. Yeneen la nekkal quoi. Xam nga, nit ki moom boo tàmbalee ci benn moom bëgg a jëm 20, 30, chaque jour loo jëm da nga koy gën a yokk. Xam nga, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu daan bii rek seeti leneen. Li ñu njëkkati ci kaw quoi. Moo ñu ñor tamit.
Lan ngeen def ci moom? Parce que man mi sax bi may dégg Ama, Ama bi ma ko gisee man dama ne déet, du kii ma kii lañ ma doon wax Ama, c'est extraordinaire.
Waaw, nekk na loo xamante ni moom li may wax rek daa am fulaay géew quoi. Ndax loolu moom boo amee fulaay géew, boo duggee xeeboo ponkal. Te tey ji dafa dégg su ne waaw quoi. Gaa ñooy ànd. Ndax day tëdd ñu ne ko jóg nga dem làmb ji. Jóg nga dem bëre ji fii. Di ci teg baat. Xam nga, loolu rek cër la. Ndax gaa maa moom ñoo maase, waaye tey ji lu ma ko wax moom lay def. Xam nga, kon tey jii nag mu nekk loo xamante ni li waaj naa bandi géew moom. Boo ko nekk faaw ñu ne Ama, Ama rek loolu la.
Loolu la.
Voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf.
Di kontaan ci yow bu baax. Jox la Ama mu tàggatoo ak Ama, yan ngay sa réaction ci cadeau suñu papa bi ak sa waa ji?
Waaw.
Ban sentiment nga ci am?
Li ma la wax sànq ci paa bi bi may commencé rek. Paa bi amu fayam. Yàlla xam na ne amu fayam. Dama mujj damay dem ba may wax si moom rek. Mën naa fi ba suba te du jeex. Xam nga, dama koy ñaanal jàmm ak gudd fan. Ak yéene bi ñu am si moom. Yàlla dem ba li ñu bëgg ñu am ko. Li ñu yéene si moom ñu defal ko. Loolu dañuy ñaan. Kii nag man ak moom dañuy yàgg. Amaan nañu benn ñu jaawale ay seex ngeen ba nangam ak nangam. Moom man la xam, man moom laa xam. Yàlla xam na ko. Ñu nekk xale ba léegi maa am ñoo ànd. Parce que 5 ans, 6 ans, 7 ans. Kon mi ngi bëgg a yàgg. Nekk nit koo xamante ni, xam nga, man ak moom ñoo mën a xuloo léegi. Yéegaat àndaat léegi jubóo. Ndax man ak moom ñoo xamante. Nekk sama doomu yaay, nekk sama mbokk. Sama yaay ak papaam ñoo bokk ndey ak baay. Papaam moo naam jox sama yaay. Amaana ba ma nekkee fi ba voyagé Khombole sax dama koy soxla, suñ kër mu fa nekk. Suñ kër laa nekk laaj ko. Dafa may dàq ba sonn, dama nga ñibbi, dama ñibbi, ma ko nangoo ñibbi. Foofu rek laay nekk. Ndax xamu fenn ful foofu moo tax. Moo tax moo xamul kenn ku dul man, man xamul ku dul moom. Mais ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla mos seytaane. Yàlla ñu Yàlla mos si cat, Yàlla ñu Yàlla mos si ndox.
Amiin.
Yàlla may jàmm ak gudd fan. Ñun ñëpp. Ndax góor a dafa nekk nit koo xamante nii, xam nga rek. Billaahi dama ko sonal. Omar, nga bu muy commencé nga maa ngi ko doon béggee, ma ne la Omar, ma ne nga ne ma, ma ne la Issa Antoine xam naa day nelaw, bëgguma ko déranger. Ndax Ibra moom Ibra Dieye, Omar Ibra Dieye, ñun cinq personnes la ñu woon, cinq. Lamp la, Omar, moom, Ibra Dieye, Dame Fall, Mbaye Babacar, man booy bu may toogal ci mukaay. Booy bu may toogal ci mukaay amu fayam. Day sonn si man. Mbaye Babacar, barke Alxuraan ko tey laa koy wax fii, day sonn si man. Mbaye damay préparé combat, mu ko yónni fii ba kii ko, lu ma ko wax da koy def. Jël xaalisam di ko ci def.
Amaana ñoo maase, ñoo ànd, waaye dañuy dem ba ko li ma koy def loo ko si xool rek dafa ñàkk fayda ba nangam ak nangam. Xool fekk na xam nga rek bëgg-bëgg moo ak ndam moo force nit. Sama diggante ak man dégg na si lu ne te mu jàpp tëx gumba muuma gëm lu mu gëm rek, kenn mu si dara. Mbay amu fayam, lu mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Ibra Dieng nag bañ na ba Ibra bu Ama nañ koy wax. Ibra, Yàlla xam na ne maanaam bu nekkoon millionnaire ba milliardaire, man Ama, billaay wallaahi du ma son si dara. Ndax ki yor ki waaj naan ki yor 100 francs di la bokk, bu yoree 2000 jàppal ne loo ko si laaj bu jox loxo. Comme noonu la demee man ak moom sama diggante. Góor am cere jee nag amu fayam, góor a beneen góor bi man ak moom démb la tey soog a ñëw. Sama nit la, sama waay la, Yàlla boole na ma ak moom. Lam Fall maa ngi koy bëgg bu baax, Dame Fall. Ceer Maxulaay, ñooñ ñooy sama monument Yaraax, ñaar nit lañ, muy Ceer ak Maxulaay. Lu ma am Yaraax rek, ndax nit ki boo xool commencement ba ngay xool. Ndax boo xool sama premier combat métti woon na lool, waaye lépp ñu géré. Comprendre nga, buñ demee ba nit ñi ñëwit dañuy jébbal lépp, jébbal leen ko, xam ne lépp ñoom la rek. Di bëgg Africa, sama papa Africa, comme ni ma koy waxee, Africa amu fayam. Africa amaan na ba ma ñu bari mii na Yaraax seul moom. Africa sama nit la, Yàlla moo boole moom, xewul ànd ak man fenn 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 fenn, fu mu jëm ni ma amaa ñu dem, ma rob si ginnaaw ànd ak moom dem. Amaan na sax boo xoolee naa ki dafa ñàkk fayda, ponkal mu toll nii di ànd ak booy bi fu ñu jëm. Di bëgg Moussa Thiaw sama grand, amu fayam. Moussa Thiaw, Modou May, Bridal Lamine, maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax. Di bëgg champion Khombole yi, maa ngi di bëgg bu baax a baax a baax a baax a baax. Di bëgg Thiatou Fass mi am combat la 30 sur combat Lagros kii Coens. Yàlla na ko Yàlla may ndam seen guy. Di bëgg Lagros mi am combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ay Deeko, ay Malam Ñaani, Fils de Mbar, Adidas bu jéen mbër yëpp maa ngi di bëgg leen ñaanal jàmm ak ndam. Di bëgg sama grand frère yi nekk ci équipe bi, mu Wës Jàmbaar, Jama Noir, xam nga, di leen ñaanal Yàlla mayaat leen combat saison bala moo jeex ñu am si ndam. Di bëgg Pape Saliou sama lëjal la. Pape Saliou mu la Yàlla tey sama lëjal la, dama ko sonal. Pape Saliou loolu laa koy wax, coono bu dama jàppal bàyyil la moom boogaa ama seen fay. Maa leen di bëgg bu baax, di leen ziar. Di bëgg sama rakk ci Souleymane, sonal naa ko sama combat dama ko sonal nag, du nelaw du dara, billaay wallaahi day tëdd nelaw sax mu woo ko, Souley nii Souley naa, Souley nii Souley naa, aw ma fayam. Amaana bu ko neexoon amaana ni may yónnee nangam ak nangam ak nangam ba tey du dara mooy loolu. Xam nga, jox ma cër fépp. Amaana ma ko koy kàddu teg baat, di ko ñaanal jàmm, li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa Yaraax jàmm ak gudd fan rek. Waaw, jëm la 14 bi ñu jëm, Yàlla ci Yàlla yóbbu jàmm, Yàlla may ñu si ndam, ñëw fekk ko jàmm.
Loo yóbbante ci Gorofil, loo ko yóbbante?
Waaw, Gorofil nag maa ngi koy ñaanal jàmm ak gudd fan ak weeru koor gi.
Macha Allah.
Bala 14 Yàlla may ma ndam si kawam rek. Loolu laa wax si moom.
Jërëjëf, merci beaucoup mbokk yi. Mu ñu nekkoon rek Ama bu Yaraax, dégg ngeen lu mu wax, dégg ngeen aussi ay jegeñaaleem lu mu wax. Mu ngi waajal le 14 mai incha Allahu rabbi. Fan la? Arène nationale wala stade?
Stade Iba Mar Diop.
Iba Mar Diop. Voilà, kon donc mbokk yi, dégg ngeen ko, ngeen waajal ko. Yéen waa Yaraax aussi ngeen waajal seen doom, xam ne làmb dafa métti, c'est Ama ndaw la, mu ngi ci yoon. Yéen ñëpp ngeen jàppale ko, ndax mbër moom ginnaaw mooy dooleem. Kon ñu leen joxaat rek di daje rek incha Allahu rabbi.